Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wa salaamuhu ala sayidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci turu Sëriñ Tuuba, Sëriñ Saaliwu, ñoo ngi nuyu ñépp, di leen ndokkeel, di leen masawu ci coono yi. Ñi ngi tàmbalee ci nuyoo bi ak cant bi nga xam ne wax naa fi mu jóge, muy ci Sëriñ Tuuba, wante it ci lislaam, jëmale ko ci bala may egsi ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci organisation bi ak ñi taxawul taxawaay beeg taalibe yi, ma jiital ci autorité américaine yi nga xam ne ñoom ñoo dogal bis bi nga xam ne dañ koo def muy le 28 juillet ci at bu nekk. Booba ak léegi mat na 19 at wala 10 at ak lu topp, ñu jagale ko Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi leen ci gërëm, di leen ci sant ci turum, ci turu it lislaam, ni ma ko waxe woon ci suba, ndax Sëñ Tuubaa sañ naa wax ci lislaam, sañ naa wax ci turu lislaam ci àdduna bi fii nu toll. Naka jekk sañoon na ko, waaye mën naa am mu am ñum ca bokkal wala ñum ca seqal, te du it damay wax ne du fanatisme moo tax ñu di ko waxee, waaye ci résultat la. Kon mën naa gërëm ak lu mu ci mën a def, mën na ko, sañ na ko def ci te du lislaam, te lislaam la na reconnaître loolu. Kon ñi ngi gërëm autorité yi, tàmbalee ko ci maire yi nga xam ne mooy bu New York bi ak bu Washington ak bu Los Angeles ak Atlanta ak Chicago ak dëkk yépp yoo xam ne benn bu ci nekk am na bés boo xam ne bés Sëñ Tuubaa la ko def, muy loo xam ne ndamul lislaam la. Ñu sant ci autorité yi ci kawit, tàmbalee ko ci président de la république bi di George Bush ak ñépp ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ay kilifa ci lii nga xam ne rëy na te it ndam la. Di santit ki nga xam ne mooy Mohamed Ballo ji mi nga xam ne tamit waxtu bu nekk mag la, waaye taxul mu teggi loxoom wala tànkam jamono yi nga xam ne sëñ Mourtala mi ngi fi ba léegi si, ànd ak kook ñi nga xam ne ñoom lañ ko fi nekkaloon, di ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo fi nekk ak moom. Ni ma ko waxee it, ci lii nga xam ne dafay loo xam ne du lu tuuti. Ginnaaw bu loolu amee itam, ñu sant président de la république mi nga xam ne yabal na fi sëñ Bassirou, mu ñëw indi fi message boo nga xam ne moom la ñu jàng léegi. Santit ki nga xam ne mooy président de l'Assemblée nationale, yabal fi sunu sët sëñ Fadilou Mbàkke bu sëriñ Mbàkke, moom itam mu ñëw taxaw fi taxawaay yu rafet. Ak ki nga xam ne mooy ambassadeur Paul Badji mi nga xam ne bi ñu ñëwee ci suba teel la ñu ñëw ci fajar, wante ñëw na aéroport teeruñu ak taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp la àndal, muy góor ñi ak jigéen. Te yooyu jamono, jamono yu xat la, jamono yu metti la, ndax ay fajar la, te loolu it yitte la. Te itam barab bi mu nekk xam nañ ne déplacé wu fi yombul, te itam wante xam valeur bi ak xam li nga xam ne moom la ñu fi indi, loolu it ñu ngi ko ci gërëm ak taxawaay bi mu taxawee taalibe yi, ñu ngi ko ci gërëm. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom la ñooy njiitul daayira yi, jiitu ci sëriñ Mbàkke Njaay ak ñi ko mag ñi koy jàppale yépp, ak ndaw ñi nga xam ne ñépp it ñi ngi leen nekk ci seen ginnaaw di leen jàppale ci liggéey bi, ak mbooleem kuréel yi nga xam ne jóge nañ ci biti, muy confédération bi, ak ñi nga xam ne ñépp ñoo ànd bokk ci liggéey bi te nekk benn, te ñu def seen daje bi, kenn ku ci nekk wax la nga xam ne mooy boole Te lépp loo xam ne lu jàpp ne lu war a dox diggante bi ba muy niru lu dul benn, loolu lépp ñoo xam ne ñoom ñu waxtaane ko ba Yàlla def mi amul ñu am ci ñu am, Yàlla nañ Yàlla def lu ñu am ci ndam, te it amul sax luñ ci ñàkk ndam. Li ci des it dégg nañ ci waxtaan yépp, li ko tàmbalee ci Abdourahman ak docteur Khadim Silla ak Serigne Cheikh Babou ak Serigne Moustapha Mbacké ak ki nga xam ne moo fi teewal Balloo ji ak Serigne Mbacké Ndiaye ak ki nga xam ne moo représenté le président de la République di sëñ Bassirou. Ñi ngi ñoo lépp ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel ci niñ ko waxee léegi rek ci bis bi nga xam ne bisu lislaam la. Daanaka luñ ci mën a wax, li nga xam ne moom la sunu boroom xam-xam yi waxe ci bés bi, dafa mel ne mënees naa far yam foofu, ndax mbir mu ne Sëñ Tuubaa léppam da ko tracé woon, léppam mu bind ko, rëdd ko. Kon mënees na ci nekk ba àddina tukki, te bés bu set mën nga ci génne loo xam ne mën nga koo jëriñoo. Génne boobu nag mooy li nga xam ne képp koo xam ne Yàlla may na la ngay gëstu, war nga ko bàyyi xel bu baax, ndax àddinaa ngi ci lépp lu nit di soxla ci àdduna, ci wàllu xam-xam, ci wàllu économie, ci wàllu développement, ci wàllu bépp boo xam ne nit da koy jëfandikoo ci àdduna. Rawatina nag moo mu nga jëm boole ca nag nga mën caa am ndamul àddina boobee ba noppi mu jaarale ci yoon woo xam ne boo demee àllaaxira dootu am jafe-jafe. Kon loolu ku defee noonu kon deselatu la dara. Moo tax damay wax toujours waxtu bu ne ne Sëriñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu gis ne kon li nga xam ne mooy bis bi, nguur gu américaine bi gis ne l'islam àdduna bépp maase ci, l'islam diine la te sunu boroom moo ko wàcce ngir nit, diine yépp moo l'islam moo dajale. Kon Yàlla daf ko bind ngir daf ko sàkk, indil na ko ngir muy aw doxiin woo xam ne ci la nit mën a jaar ngir mën a aw rafetal àddunaam, àllaaxiraam mu noppalu fa. Loolu mu dem ba nga xam ne ñépp jàpp nañ ne am na ñoo xam ne ñoo koy war di nas, ñoo ci war di nocci. Wante Yàlla moom mi nga xam ne moo ko def, kon moo xam na muy doxe, na mu ko doxale mooy mu ne nii ngeen war a def, nii ngeen war a jaar, nii ngeen war a def, nii ngeen war a jaar. Saa boo xamee ne nit dem na ba dugal ci yëfi boppam, bu boobaa fokk jafe-jafe dana ci am. Moo tax ñu gis ne Sëriñ Touba, ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi ñëw nañu liggéey seen liggéey, ña ca topp topp ca, ña ca topp toppaat ca. Ñu gisit ne loolu lépp lu ci mën di am ci ay jaxasoo wala ay lënt-lënt wala ay tolof-tolof, kooku xëy na histoire jàll na. Waaye ak lu mën a xew, Sëriñ Tuubaa lépp lu mu ci mës a def ak fu mu ci mës a jaar daf ko jàngat. Dafa jàngat ni ma ko waxee woon ci suba ne saytaane Yàlla da ko may, ndax moo ko may, ndax loo xam koo xam ne may na la nga jaar, nga mën a jaar fu ne. Sëñ Tuubaa jàng ko moom it, jàng ne seytaane dina xam ne Yàlla may na ko te Yàlla lu may dutu ko nangu. Mu xam ne kon lay pexe léegi mooy ginnaaw Yàlla may na ko te Yàlla kenn la, mooy maye, moom it na ñaam Yàlla ba fu seytaane di jaar moom it mu mën koo xam, ba fa mën a def ab bën bën wala ab bunt wala ab porox ndoll, moom it mu fexe ba sakk ko. Noonu rek la doon mën a def, loola la jaar moom itam. Loola moom la histoire doxe ban toll ci jamono joo xam ne ñëpp jàpp nañ ne lislaam ñun toll na jamono boo xam ne ku nekk sax ci yoon wi am na ñoo xam ne dañ lay jàpp sax koo xam ne da ngay bokkaale wala gëmoo Yàlla wala ñoo xam nañ ko luñ la jugé. Waaye ak lu mën a xew, Sëñ Tuubaa lu mu ci mën di doon tracé woon na yoon boo xam ne xam na ne lii mooy diine, te ba mu koy def du léegi. Damaa wax sànq ne ba muy wax jàmm di ko woote négul woon ba 11 septembre mu di ko def, ndax su doon léegi si ñun amuñu doole, dañ naan ñii dañuy wut wala dañoo bëgg a feeñ. Waaye def na ko ay téeméeri at, te moonte am na ñu fi jaar ñoo xam ne indi nañ ay xadis ak lu ne indi nañ ko, wax ne di yonent bi alxuraan ñu traduire ko def nii def naa dugg génn, te leen lu ci nekk dañ doo ci mën a teg dara. Waaye nit ku nekk lu muy def Yàlla moom ba léegi na mën a na muy defee ak na mu dogale, amu ci dara loo xam ne nit mën na caa soppi dara. Teewul Sëñ Tuubaa gise noonu nga xam ne ba muy wax ne jàmm ak doxalinu nit fokk mu tëdd ci mu tënku ci pas-pasam.
Ak doxinam, maanaam ni muy comporté woo, mooy ni ngeen ko doon waxee léegi ci doxin yooyu la diine tax a jóg. Luñ la ci mën a wax ak foñ ci mën a dugg ak luñ la mën a indi ci xadis ak alxuraan, alxuraan ak hadis, hadis daf doon complété, daf doon du complété sax, wante dafay leeral. Kon lépp lu ci mën a nekk, amu ci dara loo xam ne mën naa tax nit ki wala mu jaar foo xam ne bu fa jaarul fi nga xam ne moom la mooy dëgg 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 pas-pas bi. Sëñ Tuubaa loolu la lal mbiram. Lal mbiram googu moo ko may moo jàppoon ne ak lu mën a xew ginnaaw Yàlla moom wax ne boppam laa ikraha fi diin rek, moom foofu rek la yem, duggat na ko ci génn ak duggal fee ak di ci jaxase. Daf ne ginnaaw Yàlla forcé wul nit mu gëm, te moo leen moo ko moo bind diine ne leen jaar leen, waaye nag may naa leen ngeen am ci liberté. Kon kenn naka la ci nit di mën a def ba doxin ci doxin woo xam ne kon dina mën a jaar te du am jafe-jafe. Kon foog liberté am la am, ku am sa liberté nag kon nu la neex ngay doxalee. Wante liberté boobu am na foo xam ne bu ca sësul, muy pas-pas ba ak doxin wi ak comportement ba nit di mel ak foo mën a jaar, mën na laa dugal ci loo xam ne da ngay da ngay da lay da lay da lay da lay da lay sànq. Mu mel ne kon bu muy wax ay jàmm ak di wax ne nit ki na dox doxin wu rafet, na yor jikko ju rafet, na yor melo wu rafet, na yor doxin wu rafet, loolu la ko lislaam digal. Waaye noonu na ko doon def yëpp, damay wax ne toujours Sëñ Tuubaa ni mu wóotee ak ñi nga xam ne ñooy awliya yi wala ñi nga xam ne ñoo doon doxale, ñoo wutoon ay doxin yu nuy gindee ay nit. Moom lu muy def ci nit rek dafay fexe ba ñaan boromam mu def ko. Bu la dee wax ne jubal, dafay wax ñaan Yàlla na nga ko jubal. Bu la dee wax ne baaxal wala mu wax ne defaral sa jikko, dafay wax Yàlla ne la ñaanal Yàlla mu defal la ko. Du la wax directement def ko, ndax su la nee def ko, digal la, digal nit mën na ko def, mën na ko bañ a def, ndax orientation rek la. Wante ñaan Yàlla ki nga xam ne moo koy def, Yàlla mënal ko ko mu def ko ko, saa bu loola amee rek duutu ci mën a génn. Loolu kon moo mel ne pas-pas bi nu am ak li nu mën a àggali fii, ndimbalam ak loolu moo na ko may. Kon suñu demee ba jamono bi naqari, ñëpp di wax lislaam guddi, lislaam bëccëg, am lislaam indi lislaam, mu mel ne loo xam ne tur wi dem na ba ñu bari ragal ko. Ñoo xam ne kon Yàlla lam defoon ak lam leeral waxtu mu ne dafa am nu mu koy jaarale. Sëñ Tuubaa gisoon ne la koy mën a jaarale mooy fexe ba nit ki dox doxin woowu. Kon suñu demee ba toll fii nu toll, nun néew doole, bari wunu alal, bari wunu, wante nu am jom, am ngor, am pas-pas may loolu moo tax nu egg ci fii nu egg, nga xam ne fépp fu lislaam mën a egg. Damay jàpp man li ma waxoon sànq ne ñun duñu ay tuubi ci lislaam, ndax histoire lislaam xamees na ko ci bu mu duggee Afrique. Waaye Sëñ Tuubaa dafa jëli la nga xam ne mooy cosaan bi, mooy bu nu ñàkkal am na loo xam ne mun danoo jàpp ne fi mu ne fu lislaam àgg rek danoo jàpp ne nun noo ko fa war a àggal, ndax Sëñ Tuubaa loolu la jàpp, loolu la gisee, te loolu it moo am. Ndax bi jamonoy jafe, kenn ku nekk di daw di nëbbutu ci lislaam, nga xam ne bari na loo xam ne da ko daan def sax di ci feeñal lislaam, ñemeetu ko def. Nun mësta soppi suñu doxin. Kon dafa mel ne loolee mooy li nga xam ne moo ci am solo. Suñ demee ba toog léegi ñëpp di leen gës di gëstu, ñu gis na nun amuñu doole, bari la wunu, amuñu lu am solo, waaye mën na noo jaxase ku ne, ni ngeen ko waxee léegi ci seeni conférence, nga xam ne bu dee borom alal mën na noo jaxasoo ak moom, bu dee borom xam-xam buñ xamul mën na jaxasoo ak moom, lu nit mën a nekk, fu nit niveau ba mën a nit mën a nekk, taalibeem Sëñ Tuubaa mën naa ànd ak moom te du ko yàqal dara, te moom it du ko yàqal dara, te du te ñu mën a ànd dox. Kon dafa mel ne loolu mbir la moo xam ne mooy dox tax àdduna mën dox. Àdduna feeg demewul noonu, dox bi day jafe, ndax nit ñi Yàlla moo leen bind boole leen li taarafoo. Li taarafoo boobu nag duggante la ak génnante. Duggante ak génnante nag, nit ki bu fekkente mënu leen a duggante, mënu leen a génnante, wala mënoo dugg génn, kooku bu boobaa loolu du mën a am. Te loolu Sëñ Tuubaa may Yàlla may na ko ci ay nitam. Kon lii nga xam ne moom mooy sion bi ngeen nekk, muy doxin wi, muy loo xam ne kon nañu ci sant Yàlla bu baax te téye ko. Téye gi mooy ñu nekk benn. Nekk gi benn it mooy kenn ku ci nekk jàpp ne sa morom mooy sa kilifa. Loolu bu amee mooy ni ngeen ko waxee léegi ci njiit yi. Njiit ci nun daf nu daan sonal sax. Dem na ba nit buñ mosaan daje fenn sax, boo ne nit jiitul, daf lay dañ ci ku ne da ciy puus sa morom, ba day mel ne sax mujj gi kenn jaral na leen sax ñu bàyyi julli sax. Léeg-léeg nga gis ñu ay mbooloom taalibe taxaw, kenn ku ne na jiital sa morom, ba ku ne nañ ko far bëgg ko bàyyi far. Loolu yëpp li mu wane mooy doxiinu nit koo xam ne dafa woyafal boppam, nit koo xam ne dafa jàpp ne nii la mën a dox, ndax kenn ku nekk jàpp sa morom teg ko ci sa kaw, teg ko ci sa morom sa kaw. Mu mel ne kon su ñu demee ba am bés yi ñu doxale ko nii, muy bés yoo xam ne lislaam a ko moom, lislaam yoo xam ne ndamul lislaam te ci Sëñ Tuubaa la jaar, te jàpp nañ ne doxin wi lépp nii lay mën a dem ba àddina tukki. Jàpp nañ ne lislaam fu mu amoon jafe-jafe moo ko mën a régler, te réglage bi tamit def na ko, ndax mooy fu nu nekk man, ndax damay wax ne futuxaat yi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di ñaan li sox dawaa man futuxaat yi boobu muy wax, Gis nañ ne bi diini duggee ci Europe ak fu nekk am fa ay jafe-jafe, ñenn ñu delloo leen yenn église yi, yenn jàkka yi ñu soppi ko église, lépp di ay jafe-jafe. Kon suñu demee suñu barab yi ngeen di wax, nga xam ne mooy ay kër yoo xam ne yéen a koy dajale ci seen 2 dërëm ak 3 dërëm di ko jënd, damay jàpp ne place yooyu nga xam ne moom la l'islam pertoon, Sëñ Tuubaa moom la ko Yàlla fayee ci ay nitam ñu def loolu. Waaw, ndax Yàlla daraam du dum xas maye du ko nangu. Kon ka koy jël ak ña koy jël ñooy seet nan lañ koy jëlee. Kon buñ ko waccee, bu fekkente ne am na ñu ko waccoon, ña ko waccoon it ñoo ko waccal seen bopp. Ndax bu fekkente ne dangaa jël mbir wane ko ba ñëpp gis ko, nga dem ba ci biir nga jël loola jël sa bopp. Moo tax damay wax ne toujours mbirum Sëñ Tuubaa kenn du ci wane sa bopp, ndax am na fulay nag joo xam ne léppam loo yëkkati, loo xam ne da nga koo yëkkati wane ko ba ñëpp gis ko, nga yëkkati ko ne lii moom loo dugg ne moom moo du jiital ko ca moom da cee dugg, te su ca duggee mu baax. Waaye saa boo demee ba ci biir nga dugal ci sa yëfi bopp, booba da ci génn. Am na fulla jooju, ndax la mu liggéey moo ko liggéey, te booba it kenn dimbalewu ko ci, nekk sëñ Abdoulaye daan waxe rek, kenn nekkul woon ci ginnaawam naan amin. Waaye nag laabir na laabir goo xam ne kenn ku ci nekk lam liggéey boo ca nekkee di ca doxit, mën na la caa bàyyi ngay dox, bu la neexee nga mën nga caa bàyyi mu dox ba ku la seen, boo ko waxuloon sa bopp it ku la seen day defe ne yow. Loolu moom ak xolam ak xam ne mbirum Yàlla du jeex la. Kon nag nu itam bu nu Yàlla dimbalee ba nu am loolu, nga xam ne loolu moo remplacé yooyu pour ñun, ndax doxin woowu tamit moom lañ jàpp ne loolu moo nu eggale fii. Ndax fii l'islam bari nañu koy sikkal, damay wax ne fii bu fekkonte ne ay jullit la ñuy bañ a gis, kon defe naa ne ñun duñ fi fanaan. Kon cosaan boobee nga xam ne moom la l'islam amoon pertoon ko ci lu bari ci ay barabam, noo ko mën a delloo si Sëñ Tuubaa mooy lii ngeen di jënd di ay jëndi kër di ko def muy ay daara, ay kër Sëñ Tuubaa. La nga xam ne mooy comportement ba nga xam ne moom la l'islam pertoonoon, ndax dugal ko fenn bu pare wëlbati ko wane fa leneen, noo ko wane ba kenn ku nekk mën naa jaxasoog noonu, te loola it noonu l'islam nañ ko defal. Bu boobaa kon l'islam lu mu pertoon jàpp na ne noo ko mën a delloo si. Kon te loolu lépp Sëñ Tuubaa moo ñu ko tracé.